Ni day président Macky Sall la ba muy jógee kon ca Maroc di ñibbi si, waaw, lépp leeroon ca biir boppam ba laa la wax. Waaye kaddu yi nga xam ne nag maanaam Amadou Ba daal dina ko yëkkati day te kenn xaaru ko woon, waaw, looloo perturbé président Macky Sall mi lée. Waaw, dogal bi nga xam ne président Macky Sall kon daal dina ko jël day ngir jëlee Amadou Ba ca économie ak finance day, ah, lii mandarga loolee, waaw, mooy ministère boobee nga xam ne kon léegi dañu koo jël xar ko ñaar. Yaay la dara waralu ko lu dul Amadou Ba mi lée ñu daal di koy jëlee kon ca poste ba. Waaw, parce que nag résultat yi nga xam ne kon moom ba daal dina koy def na kon ci wàllum économie ak finance googee, waaye itam résultat yi nga xam ne ko ci wàllum politique day ñëpp a yaakaaroon ni kon mënul ne, maanaam daaneel Khalifa Sall, jël Ndakaaru Njaay jël Joob daal di koy jébbal Macky Sall mi lée. Lii tax ba Amadou Ba moom it nanguwul woon ku ko tuutil, du ko nangu, déedéet. Yéeni kaay groupe Futurs Médias gi ne xanaa xamoon leen ne président Macky Sall day daa proposé woon Amadou Ba ne ko yow laay jébal pétrole bi lee ak énergie ba, mu nekk ministère bu am doole nag, waaye nag financé na ci kawam de. Looloo tax nag ba Amadou Ba mi lee daal di kon bañ. Fekk nag président Macky Sall day affaire étrangère, waaw, proposé woon na ko kon benn waayam joo xam ne kon da koo jege lool, waaye kookee tamit ngir yombal Macky Sall liggéey ba day ne ko noo garaawul, ndogalu Yàlla la, naa bàyyi mu set. Macky Sall daal di jël nag affaire étrangère googee daal di koy dénk ne kii di Amadou Ba laa la wax. Dama ne la Macky Sall kay nekkoon na ci ay xat-xat yu mité mité nag laa la wax. Tribune yéene kaay ne gis nga diggante Macky Sall mi lee ak Amadou Ba, waaw, dama ne la guerre bi yàgg na, guerre wàllum politique, wàllum koom-koom, waaye tamit support médiatique, ku ci nekk kon yor say journaliste. Waaw, te la ko sabab nag du dara seen guerre boobee lu dul Macky Sall bu fi jógee kan moo koy wutu wàllum dauphinaat gi. Waaw, Khady Diop Sow, responsable Amadou Ba affaire ca Parcelles Assainies, kon ci tribune yéene kaay day, waaw, nee na ñi nga xam ne dañoo yaakaar ne Macky Sall dafa sanctionné yëkkati ay daan lal ko ci ndodug Amadou Ba, mais ñooñee juum nañu. Lu toll ni affaire étrangère ñu jox ko Amadou Ba nga naan ay sanction, parce que nag ginnaaw ba ñu gañee kon Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lée, président Macky Sall, waaw, dafa bëgg ndam ca bitim réew di diaspora ba, te diaspora boobee ñëpp gis nañu Ousmane Sonko kon lum ñu fa def. Khady Diop ne lii tax ma Macky Sall daal di koy dénk Amadou Ba, te jàpp leen ne nag man Khady Diop Sow ak ñi ma àndal day, waaw, tey la ñu gën a ànd ak Amadou Ba ngir daal di koy gunge. Les Échos yéene kaay ne taxawalu gouvernement ba day, waaw, ñii danoo mer, ñii am yaakaar gu tas, ñii su ko jébbalu. Évidence yéene kaay daal nañuy expliquer day lan moo waral nag ba ñu dax kii di Pape Abdoulaye Seck ak Diène Farba Sarr, daal di samp laaj nag nañu ne na Fatmata Tall day, waaw, Alioune Sall ko tànn wala Macky Sall ko tànn? Loolooy laaj la. Exclusive yéene kaay ne déet, Macky Sall ko tànn ngir dooleel rakam di Alioune Sall ca Guédiawaye, ngir néewal doole tamit kii di Lat Diop. Vox Populi ne en tout cas ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Lat Diop ci diwaanu Guédiawaye googee, waaw, daal dina ñuy mer lool, fipp nañu ba noppi nag daal dina ñuy tuumaal Alioune Sall mi la ne moo nekk ci ginnaaw ne Fatmata Tall bloqué Lat Diop. Ñi mer bari na. 24 heures yéene kaay ne Diène Farba Sarr bi nga xam ne dañu ko wàcce day, waaw, Kaolack ga ngay toj, waa Kaolack ga nga mer ba maara di taali laa la wax. Vox Populi ne ko may ma ma yeggale, may ma ma yeggale. Waa LD day, waaw, ginnaaw ba ñu wàccee Khoudia Mbaye, ah, nee nañu nous prenons acte. Réew mi quotidien ne Macky Sall nag jege ñaaleem ñi nga xam ne kon mi ngi leen di dàq ni la day ak ña ànd ak moom di allié yo, waaye dindi poste premier ministre ba Macky Sall mbaadu faucon ak lobby yi nga xam ne kon dañoo ne ca palais ba day daa tàggali koog ñoom. Looloo jaralaaj. Sud Quotidien day la muy laaj, waaw, mooy dindi fi poste premier ministre bi lé, ah, Macky Sall day indi na fi am ca xoogoo xam ne nag maar day taali. Thierno Bocoum, waaw, ne Macky Sall kay jamono ci mbóori ak buur daali loolu la inauguré laas ne, waaye dindi poste premier ministre ba day, waaw, am na ay pièces ca ne de maar day taali. Enquête yéene kaay ne service yi nga xam ne nag maanaam kon nañoo nekkoon ca primature day ñoo nar a nekk ay jirim ak ay baayo dëgg sax. Poste premier ministre bi dee bu ñu ko fi dindee, waaw, dana jur musiba mbaa ba kumba de juróoy, parce que yow PUDC, ENA, DSCOS, BIC, ARMP, ARSN, waa ñooñu léegi fu ñu jëm? Déclaration de politique générale tamit day dañ comme 1983. Théodore Chérif Monteil, député, nee na waa léegi premier ministre moom bu ñu ko fi jëlee, waaw, kan mooy dox ci diggante état bi ak assemblée nationale? Critique yéene kaay ne en tout cas réew mi day caabi ji, waaw, caabi ji Amadou Matar Cissé lañ ko dénk léegi. Ah, maa la ko wax de, 5 atu Macky Sall yi laa ne caabi ji mi ngi ci loxol Amadou Matar Cissé, moom mi ñu dénk pétrole ak énergie ak gaz. Le Quotidien yéene kaay ne tas bi nga xam ne tas nañ ko économie finance, waa Banque mondiale day d'accord nañu de. Dakar Times day, waaw, la mu d'accordul, ah, mooy musiba mbaa ba ko ma di scandale 20 milliards yu Sonatel ya. Waaw, Amadou Hott day, ah, na leeralal nit ñi, parce que xaalis boobee day taxoon na ba Thierno Ousmane Sy ñu tëj ko fi ay atu ati kaso bi laa la wax. Exclusive yéene kaay ne waa Medina ñoom lan lañ def Macky Sall mi lee wàccee na leen de. Podor kay la ñu teral. Direct info ne dëgg la, ba gànnaaru réew mi kay ëppale nañu 10 ministre laa la wax. Président mabal na Medina, waa Touba joxuñ leen dara, Fatick wàññi nañ leen, dakk nañ bopp ya ca Ziguinchor. 24 heures yéene kaay ne métier politique ci mim réew, jël politique def ko métier la ñu war a xoolaat. Direct actu ne ginnaaw présidentielle ya day, waaw, xel yëpp a nga ca élection locale ya, maire ya, waaw, waaye nag jàppal ne maire yu bëree bëri day dañuy daanu de mardi tali. Waaw, tàmbalee ko ci Abdoulaye Baldé ca diwaanu Ziguinchor, gis nga li ko fa Sonko def, waaw, Baldé kay ñàkk na maire ba mardi tali. Khalifa Sall tamit bu nekkulee candidat day na la leer ni Barthélémy Dias, Madiop Diop ak Bamba Fall, waaw, dañuy daanu de mardi tali. Maire bu Thiès moom Talla Sylla, ah, ne ko leer ne daanu na laa la wax mardi tali. Idrissa Seck xëjul ci kawam ca diwaanu Podor kay, Aïssata Tall Sall, ah, day daanu de mardi tali. Waaw, parce que Aïssata Tall Sall day.
Wade ko jàppale ba mu nekk maire. Tey mu ëlbati ku dem ca Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Guédiawaye gae Racine Talla. Waaw, askan wa ca boppam kon ñoo damm daay ci ab maire boo xam ne duñ ko teg bët moo toujours absent, jamais présent. Source aané waa Banque mondiale day benn projet assainissement mbir maa yéex. Waaw, teewaan nañ seen 220 millions ci dollar. Box boobu li ne Ndakaaru Njaay jël boo sàgganee day ndox dana fi tëjaat de doo ba ca ndànd day moo yàqooti. Waaye waa SD danañu plainte, jàpp nañ ne dañ koo toj, sabotage la. Enquête yéene kaay ne wàllu mburu mi boo sàgganee danañ ko yokk de. 24 heures yéene kaay ne wàllu wér-gu-yaram day waa nit ñi di dee moom ca Fatick moom lii ëpp la. 26 soxna ñu doon wasi, 121 ci ay liir yu tooy yu ñàkk seenu bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. 5 atu président Macky Sall yi daal ci lii la war a jub: robinet yi tëj, dund guy yokk ak wàllu wér-gu-yaram rek. Boo paree mën a tëjal.